Rahim. Maa ngi nuyu waa Médina, maa ngi leen di nuyu, di nuyu njabootu Adja Aram Diène, di nuyu njabootu Adja Aram Diène, di ci jiital xalifam muy Adja Gayel Camara, di ci teg sama nijaay Seydou Ndoye, di ci teg Aji Daba Ndiaye, di ci teg Ismaïla mii fi toog, di ci teg Aji Nene Thiam. Ah, di leen wax ne tey dama am émotion, dama kontaan, ndax nee naa àndu dëgg rek ay dëgg, ndax tey jii ba ñuy commencé fii, c'est pas facile. Donc tey bu ma toogee, njabootu Adja Aram Diène, njabootu Ahmed Diène, ñëpp dajaloo nekk benn, ñu ànd am benn dénominateur commun muy le président Macky Sall. Loolu sant Yàlla la, ndax nag kenn réerewul mbir que ne je suis issue d'une famille très socialiste. Ñu gëm parti socialiste, mu nekk seen xol, waaye nee na lu doom ndeyam da caa dëgër, su koy nampal da koy xool, te looloo fi am tey. Ah, ak nag dañu ne lu yëngu lu nekk, lu ko yëngal moo ëpp doole. Ki ma yëngal a ngi nii toog, mooy Abdoulaye Diouf Sarr. Ah, dañu ànd ak moom ba dara doorulee dara ba suñu ñoom Yàlla tey. Ñu gëm ko nag, gëm ko, gëm ko ci lan? Ci ay potentiel am, gëm ko ci capacité am, gëm ko ci pouvoir d'écoute am, ndax nit balaa ngaa nekk di dëgg da ngay mën a déglu. Abdoulaye Diouf Sarr nekk un homme responsable. Gis nga li coow li di bari bari bari, li politique bi di jax jax jax, du ngeen ko ci dégg, xamu ko. Dama ne fii ku fi juddoo doo cuune. Ñun dañu am référence, dañu nampatal ñu ci. Bon, ku ñuy àndal dañuy xool ku ñu méngoo ñu ànd ak moom, waaye gàcce ngalaama ba ñu bokkee deret. Abdoulaye Diouf Sarr, dama la ko waxoon ba ñuy ànd, lii yëpp amul. Ah, Yàlla defal ñu nag ay di ay xaagaan teg ci ñun, duñu ànd ak kuy dellu gannaaw. Abdoulaye Diouf Sarr, sa xel na dal, ndax ñun bu ñuy dem dañuy demee ci fidélité, demee ci sincérité, demee ci gëm suñu bopp. Muy man mi ci gën a tuuti di Adja Bigué Diène, di tey képp koo xamante ne yaa ngi ànd ci mouvance présidentielle di jàppale Macky Sall ak boor boo féete, képp kuñ ci àndal muy suñu leader, sincérité la ñu àndee ak yow. Abdoulaye Diouf Sarr, dama lay wax, yow fa nga war a egg, Yàlla tracé na ko ba pare, loolu jàmm mënu si dara. Li ma lay ñaan, àdduna dañ la bëgg, Ndakaaru bëgg la, bu la kenn utal noonu, bu la kenn utal frontière. Li nga liggéey dafa jiitu lii. Abdoulaye Diouf Sarr, ñi la bëgg di ànd ak yow xamuloo leen. Yow fierté nga, ndax ñun chaque jour ñoo ngi ci terrain bi, ñu ngi nii, duñ ma bàyyi ma wax leneen. Dañuy visite de proximité ba 2 heures du matin ñu dem tëddi. Koo ci waxal, koo tudd Abdoulaye Diouf Sarr, daf lay naan il est cool, dafa calme, doo dégg lu ñaaw mu wax ko. Bon, loolu day na bilan. Yow Abdoulaye Diouf Sarr, ku lay jaay jar na. Li ma leen di dolli rek, fi bii nga jaaroon laay jaar, mais alhamdulilah loolu bañ ci liggéeyee, ndax monsieur le ministre, da nga fee am njaboot bu la bëgg lool te xamuñu la. Ñii laay waxal. Abdoulaye Diouf Sarr, dama lay présenté sa njaboot gii. Ñii samay doom lañu. Ñii dañoo nekkoon ci lu leen neex, maa leen ci génnee. Ñii, Abdoulaye Diouf Sarr, ñoo la bëgg ba mu jeex. Nekkuñu woon ci dara, xëy yeewu la ñu nekkee woon ak nekk ay boy Médina. Waaye tey jii bu ñu redressé woo ba bokk ci biir nit ñi, Yàlla ak sa jëmm jee tax te xamuloo leen.
Sarr dañ ma ne wan ma photo, ñun xamuñu ko. Yow la ba ma leen wanee Abdoulaye Diouf Sarr ba léegi ñu gis Cheikh Ahmed Tidiane Ba li muy def ci dëkk bi. Ku gëmul, dama ne bu ma waxee Abdoulaye Diouf Sarr rek, xam ne Abdoulaye dugal naa ci Cheikh Ahmed Tidiane Ba, ndax kooku dafa nekk kenn ci man. Politique boolewuñu, sama mag la, sama nijaay la, sama xarit la. Cheikh Ba dina ma woo, décision bu muy jël fii dina ma woo, concerté ma, laaj ma loo ci xalaat, ma wax ko. Donc ak sama diggante Cheikh Ahmed Tidiane Ba, y a pas d'autre, ko benn la. Abdoulaye Diouf Sarr, ma lay wax ne sa njaboot bi nekk fii, Cheikh Ahmed Tidiane Ba jàpp na ci torop, jàpp na ci lool, te dama bëgg ngeen tàcc Cheikh Ahmed Tidiane. Ndax bésu tey bii nekk fi de, mais il est l'absent le plus présent. Ndax ba ñu jàppee date, dama ko woo, ma ne ko monsieur, ma ne ko DG, Abdoulaye Diouf Sarr day ñëw ci commune bi. Mu ne ma: "Aram, xam nga ne damay voyager." Ma ne ko: "Waaye loo ci wax duñ, loo ci waxul duñ ko def. Boo bëggee ñu toog xaar la, boo bëggee ñu doxal." Mu ne ma: "Doxal leen, bu ma fi nekkulee yaa ngi fi, waa CATB ngi fi, donc jox naa leen sama kàddu, doxal leen." Mu nekk nag nit ku ñàkk ki ñaan. Dama ne du xarit bi mu doon ci man moo tax may wax. Cheikh Ahmed Tidiane Ba du bëgg fii dara mu jafe ko, ndax waa Médina ñoo ko def seen xol. Waa Médina ñoo ko def seen xol. Coow lee bari nag, coow li moo bari, mais liw bi yelaw li la. Fii ñun ñëpp xam nañ.
Tourné ko, tourné ko ni moom.
Fii Cheikh Ahmed Tidiane Ba moo fi nekk. Bu ko président choisir ko. Monsieur le ministre, ma la yóbbante ci président de la République. Soo demee ne ko tànnam doy nañu, ki mu ñu tànnal kooku lañ doon xaar, kooku la ñu bëgg, kooku la Médina wax. Donc nag te donc nag ba ko président Macky Sall tànnee, tooguñu di xaar de président Macky Sall tànn ko, dañoo daas fanaanal, dañoo préparé. Monsieur le ministre, boo demee waxal ak président Macky Sall ne ko fii alhamdulilah mokk na. Au soir du 23 inchallah, au soir du 23 inchallah, dinañu dem wir Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Merci. Parce que boo nee jàppal diw bu ne dafa am lu xew, dafa am ñoo xam ne dañu nekk sa wet di defar loo yëg ak loo yëg, di la doxal, di la waxal te yëguloo. May gërëm nag ki ci jiitu muy sama jaam bi di Ndeye Marème, Ndeye Marème Gueye, honorable député. Di ci teg Adja Koura Niang mee toog, waa ASC Santhiaba. Waa Médina, waa Médina, dama leen di xamal ne bépp ASC bu nekk ci Médina, 11 ASC yi fi nekk yëpp, Abdoulaye Diouf Sarr may na leen ay jeux de maillot ak ay bal. Te loolu bu egsee Yàlla ak Koura Niang mee. Donc nag dama koy gërëm ci sa kanam, di gërëm sama sœur, sama tante, sama xarit muy Adja Nogay. Di ci teg tonton Salif mi nga xamante ne ba ma ko waxee soofante wuñ ko. Di ci teg staff bi yëpp, Bara Diakhaté et tout le monde, Ibrahima Fall et tout. Maa ngi gërëm ñi defar ba mu baax ba tax mu mel nii, dama leen di gërëm te xamante ne.